Xam damay dem seen gaale. Gis ñu toog seen papa. Damay dem ba ñibbi guddi gi, après damay jooy.
Dalay travailler, dalay non, jaar naa ci man mi, sama yaay dee na, sama papa dee na, mais instant bi sama yaay génne àdduna, su ma déggee nit ku woo yaayam damay siisu.
Moment boobu
Sama mère génne àdduna, su ma toogee dégg rek nit ku woo yaayam ne yaay.
Moment boobu si lañ bàyyi école nag.
Ok.
Parce que moment boobu Parce que dafa taroon lool.
Dem jàngi métier.
Mère di xëy di ñu jox ñu ndékki, di ñu defal lu nekk, di ñu jox xaalis, ñu dem école di dem ak a ñëw. Te paa bi bu musaan wax rek yow da ngay daw. Te mère tamit am na yoo xam ne yëpp mënoo ko def sa doom. Nga góor ñi moom ni ñuy yare ak jigéen ñi ñuy yare bokk.
C'est pas la même chose.
Ñu dawal yërmande. Moment boobu si lañ bàyyi affaire jàng.
Dem dugg métier.
Maa ngi jaay bàyyi jàng vendredi. Samedi ak dimanche ma dem waxtaan ak benn gaan pour liggéey lundi. Noonu lañ demee.
Nga commencé jàng métier.
Ma commencé jàng parce que ba may njëkk a def métier, soudeur laa njëkk a liggéey.
Jërëjëf.
Après ma bàyyi soudeur, liggéey menuisier. Bàyyi menuisier, liggéey menuisier aluminium. Moi bi ma bàyyi menuisier aluminium si laa dugg si benn gaan ñu yor camion. Camion bi daanaka une semaine laa ci liggéey rek, ay 2 semaines ma bàyyi. Après si laa def carreleur quoi.
Ci nga commencé def carreleur. Mais carreleur bi moom qualifié nga ci?
Non, carreleur bi moom nice.
Mais yaa ngi ciy engagé ay journée.
Parce que duggee ba léegi maa ngi sant tamit gaan bi ma nekkal.
Jaajëf.
Góor Diop sama patron.
Jaajëf.
Parce que am na moment boo xamante ni tamit gàll dafa am nu mu demee woon. Jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, mu xëcc ma teg ma néegam. Ñu ànd di xëy di wàcc. Mooy jàppale si lépp. Daanaka 3 ans. Muy xëy mu may jàppale si lu nekk, lépp lu ma soxla mu yëkkati jox ma.
Très bien.
Def ma biir néegam ba mois ba muy takk jabar.
C'est très bien.
Génn ma gàllam, maa ngi nekk ak rakam.
C'est ça.
Ba sama premier combat ni may demee signature, maa ngi gàllam.
C'est ça.
Sama premier combat ba ni ma bëree ba pare, damaa delluwaat biir gàllam, fa laa nekkaat.
Très bien ça.
Ba léegi nii ba sànq nii ñoo ànd dem liggéey ñëwaat.
Très bien. Góor a Diop.
Góor a Diop.
Yal na ko Yàlla fay xolam. Ba tey kon daal waalo waalo bi ak njaago bi dañu waroon a croiser, n'est-ce pas? Man nag gëw ma ay man pour man njaago du daw quoi, parce que dañ ne xeexu njaago du jeex.
Njaago moom da jeexal na xeex bi.
Waaw, loolu yéen a wax, parce que man il faudra tamit ma dem jàmm gën laaj seen version, parce que man gëw ma ni Laurent lu muy daw ci Boy Waalo.
Laurent xëy na moo xam
Laurent lu muy daw ci yow ah. Ah, moom xam na lu tax mu daw. Ok, kon daal il faudra man ma gis ko ne ko Laurent, dama dem Jaxaay, ñu ne mooy yàgg Boy Waalo dafa taxawoon, yow yaa daw combat bi, lu waral loolu? Sané Jamtan moo tëggoon combat bi. Kon est ce que naru ko woon dugal ci Tigre Senior ak Boy Jaxaw bu Thiès?
Baye Elu, waaw, Elu.
Waaw, boobu la woon, vite fait ak Elu Raskas Jackson 2. Boobu jour boobu la woon à l'arène nationale, le 27 juin la waroon nekk, le 27 juin la waroon nekk. Waaw, mais ba tey non, boobu yàqoogul, boobu yàqoo Boy Waalo ak Laurent Ndiago boobu yàqoogul. Léegi kon daal gëm nga ni Boy Waalo war na mën a bokk ñi téye làmb?
War na mën a fay ko sax 200 millions, du moom kese de.
Li nga wax gëm nga ko?
Barke Serigne Touba.
Ak kan, ak kan?
Ak Lim 2.
Lim 2 mooy kan?
Lim 2 mooy Caam.
Fu mu toj? Caam man, Caam man am Caam.
Am Caam.
Am Caam daa ragal, man dama koy kaañoo, kii dafa ragal. Booy gis nga kii ay moromam ñu ngi dóorante depuis des années, am mi ngi fii nekk di jouer ay rôle xaw ma.
Lu jot yomb.
Meneur de jeu la xaw ma capitaine la.
Lu jot yomb.
Non, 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 booy bàyyi loolu.
Gis nga fi.
Bàyyi, non, non, na jël combat dugg ci làmb ji dóorante.
Parce que ren ji am na lu ñu ci programme.
Ren saison bi.
Di nga gisal sa bopp.
Parce que man moom bala may nangu rek ma rek man ma commenté: attention, attention, am Caam à gauche, adversaire am mi ngi taxaw à droite.
Moo tax ma ne la échange dafa am loo xam ne dañu ko denc, parce que li nga wax nii nekkul yow kese yaa ko wax.
Ñoom man dama koy kaañoo rek.
Bëri na ñoo xam même si kaañoo bi may wax yow, bëri na ñoo xam ne ñu ngi toog di ko jëwee affaire bi di egg si ñun. Mais ñun guddiñ toll nii rek pour ren di ren dafa am li nga xamante dañ ko wax si waxtaanee suñu biir.
Ba pare.
Maanaam ci biir néeg, tëj ko si néeg bi.
Yaa jëfate.
Te ñu ngi xaar saison bi. Incha Allah Balaa kenn di sëgg ji.
ñu ne tak bagage yi ubbi na.
Bëgg nañ nag ñun ci kàttanu Yàlla moom mu njëkk ñoo sëgg.
Ah, mu bëri.
Boobaa ñu bëri dañ gis résultat li gars yi di wax ak liy am boobaa.
Parce que turam jiitu na ko.
Jiit na ko si làmb.
Turam jiitu na ko ci làmb.
Jiit na ko ci Voilà.
Léegi nag il faudra mu prouver. Voilà. Mais Mais gëm nga ni mën na téye làmb ji un jour?
Foog mu ñëw wane boppam. Mën na teel làmb ji.
Li nga xam ne gëm nga ko.
Wallaahi, ak Caatu Linguère.
Caatu Linguère men.
Booy bu bëree keroog ba.
Caatu Linguère deux combats la am, benn victoire, benn défaite.
Waaw, dina téye ji làmb. Boo ñaa premier combat dañ kaa daan.
Waaw.
Ana mu tay?
Boo ñaa ban?
Boo ñaa Pikine.
Boo ñaa dëggul. Non.
Premier combat dañ kaa daan.
Non. Non, non.
Boo ñaa Pikine.
Kan moo ko daan?
Boo ñaa Pikine premier combat dafa ñàkk.
Kan moo ko daan?
Kan moo ko daan? Non, xamu ko daan.
Non, non.
Mais fii làmb
Non, am nañu daanu seen premier combat yi, ñoom Koña ak ñoom.
Même boo ñaa bu Pikine premier combat am dafa ñàkk. Soq bu Pikine premier combat dafa ñàkk.
Sook Sook premier combat am daa ñàkk, waaw.
Waaw, ana tey Soq Pikine si làmb?
Sook Premier combat am daa ñàkk, mu jógee ci affilé six victoire.
Waaw, léegi ana tey Soq si làmb?
Mi ngi ci beneen level kay.
Waaw, te gars yi ñu ngi koy séntu feneen.
Waaw.
Fi ko ñëpp fogeewul.
Waaw.
Même dëkk bi mu dëkk am na ñoo xam fogewuñ ko woon fii.
Loolu leer na.
Te ñun ñu ngi koy ñaanal mu dem ba ca kanam a kanam.
Aka moo leer.
C'est yaa ngi comprendre.
Kon daal gëm nga ne Jaxaay ay Jàpp nga ne ay champion danañ génn Jaxaay?
Caat Linguère defetam bii nii.
Yu bëri laa lay wax nii ba ma la ba ma boo émission fekkoon émission mën na ko ma limal la.
Parce que déjà am nañu bàyyi déjà seen grand yi, am nañu bàyyi.
Waaw.
Ay ñoom Tyson Seras bàyyi nañu. Ay ñoom Alioune Seye Junior.
Waaw, ay Moussa Ay Baye Diop.
bàyyi nañu. Yaa ngi may dégg, voilà, am nañu bàyyi. Mais booy yi da ngay gis ne booy yi dafa mel ni ay booy yu xobe ngay gis ci suuf, ay ñoom
Booy yooyu, booy yooyu soo gisee ñu ñëw am benn qualité bu booy yi ñëwee dañoo ñëwaale ci suuf.
Ay ñoom Mama Lamine numéro 2.
Parce que Jaxaay dafa nekkoon benn côté boo xamante ni.
Ay ñoom Famara Thior fii.
Jaxaay dafa nekkoon benn côté boo xamante ni mbër bu dem da nga naan déedéet, parce que da ngay ñëw la gars yi la xam lañuy laaj duñ ko daanee. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw.
Jaxaay, Fils de Jéeri moo njëkk a dem rayante ji, indi ñu victoire.
Xare ko, ñafe ko.
Mu ngi ko bëri jee Barñi, gars yi ñu ko yóbbu ba Barñi, mu rayante ji. Ba mu dugg see biir Jaxaay ba ñëwee, Fils de Jéeri dafa daan, kenn gëmu ko ndax jëmm ji.
Très
Ndax Fils de Jéeri, ndax Fils de Jéeri, dëkk bi Jaxaay inte yëpp dañoo doon daw si di ñëw, parce que xamul tax loolu, parce que maa ko ëpp, maa ko sut, maanaam lu ndaw la dem xarit di jekk ko mag.
Ñafe ko.
Ñafe ko.
Ndeysaan. Kon daal gëm nga ni Jaxaay ay champion dinañ fi génn.
Waaw, bu baax a baax.
Yow sa wàllu bopp, mbër yi nekk ca kaw, mbër yi téye làmb ji, kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Mooy ki ma gën a bëgg si làmb.
Ko kan la?
Te bu yàggee si làmb fa laa koy fekk.
Kan la ci?
Muy Balla Gaye 2.
Da ngay rêvé bëri ak Balla Gaye.
Parce que moom ba muy nekk lu ndaw. Tyson kese la bëggoon si làmb.
Ah kay, Tyson la doon supporté.
Rêvé, rêvé, rêvé ba dem ba jàkkaarloo Tyson.
Mu dugg ci làmb ji dajji ba fekk ko ca kaw bëre ak moom.
Man moom laa gën a bëgg si làmb. Man su ma sañoon, ni mu commencé si làmb ba ni mu jeexalee si carrière am, su ma sañoon muy tolof tolof di ndogal. Noonu laa koy amee.
Da ngay rêvé bëri ak Balla Gaye 2.
Wallaahi.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne attention, yaa xam bu Jaxaay à gauche, Balla Gaye 2 à droite, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante.
Ma jëflante ak moom.
Balla Gaye jëlee na ko, dugal na ko coup, Balla Gaye sëq na ci géño bi, attention, mu ngi def rotation. Lan mooy
Yaa xam daan na ko. Yaa xam daan na ko.
Après mu jeex.
Kese fii yàgg nga fay dégg arbitre ne fii mbër bi daw na, mbër bi jàpp na, mbër bi fa, mbër bi daan nañ ko.
D'accord, waaw, loolu leer na.
Waaw, bëgg naa nag moom mu ñu bu daw see ñëw dóor, bu xoolee ba mu baax mu jàpp. Mais buñ naan kuy tëdd ci kawam dañ naan yaa xam yëg jóg yëkkati na Balla Gaye.
Mais daal yaa ngi rêvé loolu.
Waaw, bëgg naa loolu nag.
Xam nga li lay yóbbu ci niveau bi Balla Gaye toll?
Xam naa ko.
Balla Gaye niveau ba mu toll fa mu nekk, xam nga la fa yóbbu?
Am na lu ma si xam.
Lan la?
Muy jom.
Am jom.
Am fulla.
Am fulla.
Xam li nga bëgg.
Xam li nga bëgg.
Xam li nga bañ.
Xam li ngay bañ.
Xam fi nga jëm, xam fi nga jóge.
Xam fi nga jógee, xam fi nga toll, xam fa nga jëm. Loolu moo la koy may.
Parce que moment boobu Waaw, loolu kese, waaw, parce que maa ngi ci.
Te lépp yaa ngi ci. Yaa ngi ci.
Maa ngi ci.
Kon gëm nga ne yow di nga bokk ci ñiy téye làmb ji un jour?
Ah, su ma ko gëmu doon bàyyi naa bëre.
Voilà qui est clair. Dernière question, lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Damay sama bébét si làmb ji.
Waaw.
Man ñaan naa Yàlla doon roi des arènes.
Couronne bi dugal ko Jaxaay.
Couronne bi dugal ko Jaxaay, téye ko.
Loolu mooy sa mbébét.
Te bis bu ma koy teggi, Yàlla naa ko jël tegal ko si loxo Jaxaay.
Voilà qui est
Maanaam Yàlla naa toog kon ni ma toogee si fauteuil ba bàyyi yëkkati ne booy waala am wala Thiat Linguère am wala am Caam am.
Dégg naa la.
Wala Sokh am.
Dégg naa la. Da ngay kon daal objectif bi mooy bëree daan ñëpp nekk roi des arènes.
Loolu laa bëgg.
Rakk ji, damay faral di wax naan série di yem ci benn épisode. Yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la, mais xam naa du mujj tey. Li ma indi woon ci question tey fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Laay tàggatoo, waaw, di sant waa Jaxaay yëpp, di gërëm waa Jaxaay 1 ba 2. Maa ngi gërëm waa Jaxaay 1 bu baax a baax. Ko ñu Maama Lamine boobu ngay wax, waa Bale 11. Di bëggee gaa yooyu yëpp.
11B.
11B. Papa Sita di ko ñaanal combat bi mu jëm nii.
Papa Sita, Papa Sita moo war a bëre Pam Ndoy numéro 2.
Pam Ndoye rakku guy.
Jarbaatu guy gi lay bëreel.
Waaw.
Ah, baax na.
Di ko ñaanal combat bi, Yàlla na ko si Yàlla may ndam, ndax keroog ba ñu toogee stade ñu ngi doon wax lu rafet. Combat bi Yàlla na ko si Yàlla may ndam. Waaye giri booy sey boobu ku si waaj combat guddiñ toll, Yàlla na Yàlla may ndam bu baax.
Vieux Dacia.
Vieux Dacia.
Mi ngi waaj.
Le 26.
Mi ngi waaj.
Le 26 décembre.
Voilà.
Yàlla na ko si Yàlla may ndam moom it. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Sibor, Sibor, Sibor mi war a bëre ak Alliance Baldé.
Waaw, gars yi.
Vieux Dacia moo war a croiser Youssou Ndour bu Lebu gi.
Écurie Boy Sey moom, ah, képp koy takk sër nekk si moment instant nii di am combat, dama lay ñaanal Yàlla may la ndam. Ma yëg ko ma ñàkkaa yëg, dama lay ñaanal Yàlla may la ndam.
Jaajëf.
Di bëggee waa 65 ba waa garage ba, di bëggee mafia boobu noonu yëpp, dawalkat sereet yi.
Jaajëf.
Maa ngi bëggee ñoo ñëpp, di leen wax ne ñu xaar, ndax sànq rek ñu mel laaj mbër kañ la. Di leen wax nag jarul yaa xamte.
Tànk rek.
Nanga nanga.
Jaajëf.
Njaga yoole yoole sànq ba may ñëw am na lu ma wax. Firi rek bàcc.
Maanaam firi rek.
Comme li ñu def suñu combat bi passé, dafa am benn fecc boo xam ne dafa xeewi te ma ko bëgg a beesalaat.
Muy ban?
Muy mboroxe mboroxe. Sama combat bu mujj moom laa bëre. Mboroxe mboroxe boo koy fecc, xam nga da ngay def nii wàccee suuf.
Booy bi xaw ma fan la jógee.
Xam nga mboroxe mboroxe boo koy fecc da ngay aj say loxo wàcce waat suuf.
Waaw.
Su dama ko def nii wàcce waat ko suuf.
Ah, boobu nga may.
Firi rek bàcc nag moom la ñuy feccee mboroxe mboroxe.
Ok, kon daal maanaam daal jàpp daal seen bi ba ci kaw dóor ci suuf.
Seen rek ba ci kaw dóor suuf.
Yooyu nga indi.
Yooyu laa indi yu bees.
Ah voilà, kon booy ñoo ko dégg.
Yeneen bu gaa, waaw, waa Yeneen yu bokkut ak yooyu mu ngi fi.
Ak yeneen yu bokkul ak yooyu. Di gars yi naan dajjiwaat beneen paquet bu bees tàq.
Paquet yu bari mu ngi fi.
Bu si nekk dañuy dajji jël si benn tëjaat ko. Duñ jël paquet bi ci séddale ko ba mu jeex, jëlaat beneen paquet de.
Chaque combat dajji paquet bu bees.
Sa combat bu bees. Premier combat dañoo paquet, deuxième combat dañoo daw jël.
Troisième combat bi mbot lay doon wala caxabal?
Troisième combat dañoo bëgg a samp tànk yi.
Li Bécaye naan mbot la xatar bi la, mbot la xatar bi.
Bëgguñu loolu, dañoo bëgg a samp tànk yi, jëflante ba àdduna bi ñëpp a xam.
Maanaam kang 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 dóorante ba étincelle yi tàkk.
Combat bii di ñëw, di leen fàttaliwaat rek, di leen wax ni ñu waaj. Parce que làmb ji mu ngi suñu kanam. Ku si nekk boo amee combat, Yàlla na si Yàlla may ndam. Ku si mel ni ay Boy Saloum, ak ñuy jege loolu, nekk suñuy gain, nekk ay xale yu ndaw nag, bëgg làmb lool. Di leen ñaanal li ñuy séntu si làmb, Yàlla na ko Yàlla may. Ku si mel ni ay ñoom Yax, ñoom Lim 2, ñoom Boy Waalo, est-ce que yaa ngi comprendre, ñoom Ndaayaan, ñoom Amet, ñoom Ëma, ay Giri. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ci li nga xamante ne ci lañ jëm. Ci liggéey bi ak ci làmb, ci lépp. Est-ce que yaa ngi comprendre? Di bëggee booy laal ngeer yi, ay ñoom Mbay. Maa ngi bëggee booy yëpp, ay ñoom Ilimaan, ñoom booy laal ngeer yëpp maa ngi leen di bëggee.
Waa Santhie, ñan nga fa bokkal Santhie?
Waa Santhie maa ngi bokkal Gora Diop, mooy sama patron.
Gora Diop.
Gora Diop mooy rakk Baye Diop.
Merci Gora Diop.
Mooy sama patron Santhie. Di ko bëggee bu baax, di ko wax liggéey bi li mu si bëgg, Yàlla na ko si Yàlla defal.
Jaajëf.
Yàlla na weesu fii ci liggéey bi.
Jaajëf.
Yàlla na dem ba gars yi di ko dégg fu sori.
Jaajëf.
Di ko ñaanal Yàlla nag mu dem ba benn instant mu toog bàyyi gars yi di gérer.
Jaajëf.
Loolu laa koy ñaanal. Di bëggee waa Santhie yëpp nag.
Jaajëf.
Ñoom Kounkandé. Kounkandé maa ngi lay bëggee.
Kounkandé man?
Mu nekk Santhie.
Kounkandé man?
Benn gars yi mu ñaan Kounkandé.
Ah, da ngeen am Kounkandé seen Santhie? Ah, kooku war ngeen ko mot.
Kounkandé.
Mbaa du xar géej gi rek?
Non, kooku du xar géej ko, kare lay xar.
Ah d'accord, ok, c'est très bien.
Di bëggee Kounkandé.
C'est très bien, jaajëf.
Di bëggee booy laay pata bi, maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
Mbaa du am benn pata aussi?
Am nañ benn pata. Di bëggee waa Santhie bu baax, di la bëggee yow bu baax.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Di la wax affaire bi nga def ni geste bu nice la.
Jaajëf
di bëggee sama gayan Sakho Dior. Des fois dañuy nekk Santhie di job. Sakho Dior sama gayan.
Sakho Dior man bu Kër Massar.
Sakho Dior bu Jaxaay.
Ok, d'accord.
Di ko bëggee bu baax, ñoo bokk écurie.
Jaajëf.
Di ko wax moom tamit defetam bi. Dafa jógee ci benn defet quoi. Di ko ñaanal Yàlla mu may ko combat.
Amiin waay.
Mu jógee ci lii quoi, loolu laa koy ñaanal.
Jaajëf tey.
Yàlla may ko ndam.
Rafet na.
Ok, jaajëf.
Parole de Yakham, Yakham bu Jaxaay. Sama gars yi, l'émission tire à sa fin. Tey ñoo ngi woon fii ci Jaxaay, ñëwoon seet ci l'espoir de Jaxaay, en l'occurrence mbër maa ngi. Sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Waratul sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Yakham bu Jaxaay mi ngi nële. Lim na ay adversaire am, nee na gars yi nañ ñëw samp tànk yi jàkkaarloo ak moom. Kon adversaire yi, jël leen avance bi. Promoteur yi, dama leen di lancer appel, da leen ñëw di ko jox ay combat, muy dugg ci làmb ji di bëree, di wane boppam, parce que instant bi pare na, staff bi pare nañu, ay supporters am pare nañu. Li ñuy xaar mooy combat taxaw, ñu yëngal ci kaw, mu matal ko ci suuf. Yakham bu Jaxaay moo nekkoon sama.